Ko joxee tamit du ma ko naan parce que du ma naan. Sote ma rek wala ma téye kaas mu jéem a jox ma téye ko, sinon du ma ko naan, damay tàddeel affaire yi.
Waaw, léegi ci jour yi ngeen doon wax, continuer leen ko.
Dama ne nañu am xalaat bu rafet pour man. Ñaanal équipe nationale mu dem ci kanam, ñaanal mu dem Sénégal am ndam. Xam nga moo ëpp instant bi nii. Lenn rek moo ci des mooy ñaanal leen, ñaanal équipe nationale mu dem ci kanam, équipe bi am ndam, xam nga coupe bi ñëw Afrique, Ñëw Sénégal, parce que ndamu Sénégal ndamu Afrique lépp la, mais yàlla na ko Sénégal am.
jox leen ma ñi naan.
Léegi ñun ñaan bi moom moo jiitu lépp, mais nag xam nga boo déggee ñu lay wax loolu, dañ day tax ñu loolu wax jooju ñu leen wax noonu moo leen di gën a motiver, ndax chaque année nga yow nga ñëw encouragé rek di encouragé, ñoom defuñu benn effort wala boog effort bu ñu doon def nañ ko gën a multiplier ndax
am
loolu effort bi man dama ko contre. Boo leen ne defuñu effort, man boobu dama ko contre. Gars yi ñu ngi def effort.
Parce que genre effort yow nga
parce que y a des milliers de joueurs qui sont ici au Sénégal. Ñoom te ñoom ci 22 joueurs yi ñoom lañ mus, ñoom lañ tànn. Kon bokk ñoom dañoo wone dara bañ leen jël.
Non, def nañ effort, mais dañuy gën a yokk.
Dañoo def dara bañ leen jël. Bu ñu defutoon dara, buñ leen gisutoon ñi football di def lu nekk, duñ leen.
Moussa, jëlal sama barada xikaas.
Football bi moo tax ñu jël leen, parce que am na ñoo xam ne ñun fii dañoo Joueurs yi dañ fi bëri.
Waaw, yow kaay ma wax la sax Fi mu toll nii man dafa am lu ñor lu ma bëgg a wax.
Joueurs yi dañ fi bëri.
Maa bëgg sax nga bàyyi équipe nationale. Góor
Bàyyi ma équipe nationale, équipe nationale laa bëgg.
Naxaate bi ñu nekk ci dëkk bi pour lan la?
Bu dee naxaate bu dee xoolal Bu dee naxaate bu metti bi la ci yéen la, xoolal, xoolal leen ma wee.
xam nga di wër may ma may ma rek.
Léegi man li ma si métti mooy la
Xoolal ma wee, xoolal, gis nga wee, xoolal yëpp.
Léegi man li ma si métti mooy la góor yi Ne man maa moom oto bi, maa moom, alors que loolu yëpp du si ñëw.
Yëpp affaire yi la bokk.
Voilà.
Dara lañ amul, loolu nag moo ma métti. Damaa am lii, damaa am laa, dama def
Non, il faut ngeen wax ci loolu, parce que xale bu góor day naan am naa kër Almadi, am naa fali, surtout genre yi nga xamante ne.
Waa léegi lan mooy Almadi? Dëkkuwaay la.
Bu mel nan?
Dëkkuwaay la.
Dégg naa ñu ne waa Almadi dañoo siis, dañoo soxor. Duñu able, duñu maye, duñu def dara, maanaam daal mooy loolu.
Man nag Waaw, man nag fii nag.
Non, waa
Pratiquement dama fi dëkk rek.
Mais yow fii def nga fi ñaata at?
Bon, def naa fi un an.
Def nga fi un an. Kon xam nga ni siis geeg kii mbundu xatal gi ñuy def waa Almadi ci la ne, parce que dégg naa saw sax boo ko safee di ñëw di fëgg fenn pour ñaan, dañuy bañ.
Def naa fi un Ah, loolu ci ay nitam, loolu dafa am. Loolu moom li ngeen di wax nii lu wóor la. Gis naa ko.
Kon nangu nga ni am na.
Am na fii, gis naa ko.
Mais loolu est-ce que jaadu na fii ci sunu réew? Ñun Sénégal jàppalante rek moo fi am wala?
Ñu ne pays de la teranga, mais ñun fii du teranga amu fii de.
Maman, nañ wax ci mbaraan bi ñuy mbaraan góor ñi.
Waaw.
Non, yow dafa mel ni mbaraan gi dafa.
Mbaraan gi yëpp ak teranga la sax. Mbaraan boo gis Mbaraan boo gis am na ci teranga.
Mbaraan bi moo doy waar.
Xale bu góor bu ko arrêté fii, yow say wax dinañ ci waxaat ci deuxième numéro bi ñuy wax Barada Xikaar. Ni lay demee saa su ne seen waxtaanu Kambish laa lay tegal ne ba tax na dama leen di bàyyi rek ngeen daal di tàggoo ba beneen yoon. Ñu daal di yaatal affaire ba muy daal di yaatu rek. Mamadou, ma bëgg ci yow, kontaan bu baax a baax. Di bàyyi la nga tàggoo na.
Waaw, jaajëf, ma leen di bégal.
Te nga joxe sa dernier mot.
Sama dernier mooy maanaam daal, jigéen ñi nañ wàññi seen mbaraan bi, ñu ba ñu wàññi naxaate bi ak doole sax ak seen mbaraan bi ñuy def daal.
Te yow daal jigéen ñi rek nga ko kii daal.
Non, jigéen ñi la rek, jigéen ñi. Jigéen ñi ñu wàññi seen mbaraan bi. Waaw.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Am nañ mbégte. Rokhaya.
Waaw, man
bàyyi la nga tàggoo te joxe sa dernier mot.
Waaw, man moom li may wax moom lend la. Képp kuy mbaraan, na nga ko, bu nekkee da nga ko sol, mbubb moo sol la, na nga ko simmi teg fële, nga xam ne amul benn avantage, amul finalité.
Fan nga koy teg, ci ruq wala ci kii?
Maanaam nga sànni ko mu dem, nga dindi ko mu set wecci, parce que amul benn avantage, amul finalité. Nit da ngay gëm sa bopp, gëmal sa bopp. Boo gëmee sa bopp moom, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Borom karaw gu ñuul Waaw Zeyna, ñu bàyyi la nga tàggoo te nga joxe sa dernier mot.
Waaw, man daal noonu laa ko gisee.
Maman, di la jaajëfal ci dalal bi nga ñu dalal tey jii nii ci Barada Kass.
Ñoo fa.
Am mbégte, kontaante saa su nekk jàkkaarloo sa kanam gi, macha Allah. Ba tax na Kon neex na ba tax na du ma def lu dul aussi di jaajëfal mbokku internet Sénégal TV, di leen wax nag góor baax na, jigéen baax na.
Nee naa la yaa may bégal.
Ba tax na nag ni góor di taqi ay dàllam xëy di wuti waar, noonu la jigéen war a def. Tëdd rek moo bon lépp. Jaay café Touba sax dagan na, jaay caaf sax dagan na. Nañu liggéey rek te bàyyi mbaraan mi ngir Yàlla, Sénégal jëm ci kanam. Di leen wax nag ba beneen yoon di ngeen ma gisaat fii.
Góor baax na, jigéen baax na.
Jigéen baax na.
Dem jaay café Touba sax war na ci góor ak ci jigéen. Fii la ñuy jaaree nag tëj seen émission bi nga xamante ne moo di Barada ki Kaas. Nii lañ koy defee saa su ne. Lépp loo xamante ne ngeen am lu leen metti wala fu lu mu mënti doon, woo leen ñu, dinañ leen fekk si ba seen biir koñ, waxtaan ak yéen ci li ngeen xamante ne moo di waxtaanu Kambish di Barada ki Kaas. Nii lañ koy defee saa su ne. Ah, Barada ki Kaas laa lay tegal ba beneen yoon incha Allah. Mais laataa loolu, Damay gërëm ki nga xamante ne moo di sama caméraman ak Adja caméra woman. Ba tax na dama leen di jox li nga xamante ne moo di numéro bi rek, muy 77, numéro sama caméraman bi. Xaar leen, autant pour moi. 77 127 07 14, 77 127 07 14. Képp koo xamante ne nii rek bëgg nga ñu waxtaane li nga xamante ne moo la metti, fépp foo mënti nekk, incha Allah dinañ la fa fekk si daal def ak yow émission boo mënti bëgg, émission boo mënti choisir, parce que bi Sénégal TV lañ wax. Ah, ni la ñuy def saa su ne, ñu leen di jox di daje ba beneen yoon, incha Allah, ci yeneen i waxtaanu Cambridge.
Bye bye.
Bye bye.
Jaajëf.